Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Alors jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal Buzz 221, macha Allah, amati nañu mbégte di leen présenté waat suñu ay jotaay comme ni ñu ko tàmm ak baaxoo di defee. Tubaarkalla, sax bu ñu jàkkaaroog ndaanaan fu nekk rek dañ bu ñu waxtaanee, macha Allah, njëriñ feeñ. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni maanaam suñu kër la, suñu maman la ñu jàkkaarool, ndax nee naa la saa bu génnee wax bu nekk rek mën nañ ci bëree bëri ci fi nga xamante ni mooy Sénégal Buzz, fi la koy waxee, ndax confiance boo xamante ni am na ko si ñun, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ci diggante bi, parce que mu yaay la boo xamante ni aussi ku am maanaam ku am ku Yàlla may ci li muy def la. Loolu bokk na ci aussi li waral sababu waxtaan bi tey, parce que kat Selbé lu mu def ci seet ci dëkk bi, nit ñi dañ koy bëgg a fàtte bu yàggee, te doonu la ñu war a fàtte. Macha Allah, toll nañ jamono yoo xamante ni ku Selbé ne suba ngay dee nga dem jëndi perkaal ngegenaa yow. Kooku nag yoon la, macha Allah, ñuy waxtaan ak moom, parce que dëkk bi léegi bari na ay seetkat, bari nañu waa ñuy wax, bari na ay naxekat. Te yaakaar naa seet ba tabax kër, man Selbé laa gisagul mu def ko. Seet ba jënd oto, Selbé laa gisagul mu def ko, ak lépp ak yeneen ak yeneen. Seet ba takk ay or yu dul jeex, macha Allah, Selbé laa gis mu def ko. Mu toog jàpp njàmburam di liggéey boole dara ki wax. Tey nag émission bi dafa spécial, mais ci wàllum seet gi lañ bëgg tijjee ak moom. Maman, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek. Sant Yàlla bi may sant Yàlla sama borom, mën naa xam fu mu commencé waaye mun maa xam fu mu yem. Julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Di sant sama papa moom mi ma yóbbu barabu Sëñ Tuuba ba ma mën koo xàmmee, ba mën a jébbalu ci Sëriñ Tuuba te fekkoo ma génération mu nangul ma sama taalibe. Tey jii kenn ku ci nekk am nga sa wëllëre. Bu ma soñoon bis bu nekk saa yu ma xëyee damay sëñ Moustapha Sy, di ko xëyee ba di ko gonte, di ko fanaanoo. Waaye damaa gëj a wax, waaye sama xol ak sama xel yëpp a ngi ci moom. Di nuyu capitaine gaynde gu ndaw gi. Capitaine mooy gaynde gu ndaw. Fu am fu ma ko teg. Parce que bisu layatu xadr, ah, dafa am fu ma ko gis. Di ko ziar bu baax si Malick. Doomu sëriñ moom mëtt a xeeb, ndax sëriñ la rek. La nekk ca baay ba nekk ca maam ya day ñëw ci sët bi. Maa ngi koy ziare bu baax, di ziar waa àdduna bi. Di la ziar sëñ Fallou, naan la encore bienvenue sur Sénégal Buzz 221, ah, chaîne bi nga xam ne àdduna bi yëpp ci lañu seetaane Selbé Ndom. Donte kon Selbé Ndom am na Selbé Ndom TV, dugal naa ci léegi benn vidéo. Waaye du tere rek Sénégal Buzz moom bu ñëwee man ak moom la ba ila abad. Di ziare maam Ale moom fils, ki ma respecté, ki ma bëgg, jox ma cër.
Macha Allah.
Di ziar ñëpp.
Macha Allah, macha Allah. Tata Selbé, loolu am na solo, mais aussi Tata Selbé, bëgg nañu xam wàllum seet, parce que léegi Sénégal yi dafa, comme ni ma ko waxee sànq, dafa bëri ñuy seetalaate, ni ma ko mën a waxee sax, dafa bëri ay naxaatikat laa mën a wax.
Waaw, xam nga sëñ Fallou, dëgg rek kay dëgg. 2001 ba tey maa ngi seet.
Macha Allah.
2009 laa feeñ. Wër Macky Sall ba gis ko ne ko yaay nekk président.
Macha Allah.
Ablaye Wade dégg ma. Daa damay woolu ca pale ba. Maa ngi fa dugg 0 heure, génn fa 3 heures du matin. Ma ne ko da nga fiy génn. Mu ne ma ah, lu ciy pexe? Ma ne ko pexe amul. Ma ne ko Macky Sall moo fiy toog. Mu sëgg ne man lan laa def? Ma ne ko ah, dafa dara, waaye da ngay dem. Ne ko ñaanuma la dërëm, yaram wi tàng. Ma ne ko ñaanuma la dërëm. Booba tey maa ngi wax, gisoo fi garde corps, gisoo fi gardien. Ànd ak Yàlla ak ànd ak lu dul Yàlla du benn. Selbé Ndom këram amul téere, ndiggam amul téere. Man sama lépp maa ngi ko teg ci laa ilaha illallah. Kuy gi xool jigéenu wérut, xam góor lay am wala jigéen. Te bu amee doom fii ba Angola, fii ba Amérique, Italie, fépp lay prédire. Benn làmb bi benn Selbé Ndom nga fi gis mu ne wetu ndeyjoor lay daane wala wetu càmmooñ wala diw mooy daan. Àdduna yëpp wërngal këpp di ma xool. Ñi xaar ndax la may wax dëgg la wala du dëgg. Selbé Ndom moo koy def. Fépp fu waay nekk te teg tànkam ci suuf si, suufu Yàlla si, munoo maa të. Dama lay gis. Après numéro yi di nga ko affiché.
Muy 77 744 39 18, 77 737 67 46, 77 194 24 40. Ndax Sénégal Buzz 221, Sénégal Selbé Ndom moo ko moom.
Dëgg la.
Te Selbé mooy àddina, àddina bi yëpp amul fu ñu ma dul woowe.
Macha Allah.
Fàllu, gisoo fi dara caaxaan.
Waaw, parce que benn affaire jaaxal na man, dama gis yeneen ñaankat yi, yeneen ñuy woowee ay seetkat, boo duggee seen kër yi da nga fa fekk béjjën façon lu ne, yére yu xonq, ay lii, te Selbé doo ko gis sax. Macha Allah, saa boo ko fekkee day macha Allah defaru ba jekk toog si ak njabootam.
Dangaa gis Ndax gis nga Cheikh Ahmada Tijane di wékkoo ay béjjën?
Lan moo la différence ak yeneen seetkat yi? Déedéet.
Gis nga Serigne Touba di wékkoo ay béjjën?
Déedéet.
Gis nga Seydil Hadj Malick di wékkoo ay béjjën?
Déedéet.
Maam Limaamul Mahdi yu.
Déedéet.
Gis nga li Yàlla di tabax ci diggante yàpp ak yax ak deret, Yàlla rek moo ko mën a def. Selbé xam-xam bi daf ko judduwaale. Billahi wallahi tallahi, man duma tricher. Gis nga sama pettaaw yi ni muy toll nii.
Macha Allah.
Lii moo ma jëndal kër.
Macha Allah.
Lii moom moo ma du dégg nga chantier bi. Du dégg nga chantier bi. Soo paree yéeg ci kaw xool lañ fay def.
Macha Allah.
Xam nga yaa ngi deuxième. Du yaa ngi dégg noonu ñuy daaj.
Macha Allah.
Boo taxawee ca mbedd ma yaa ngi seen.
Yaa ngi seen, macha
Maa ngi ci leen, gis nga salle bi nga doon toog. Du xam nga tey mënoo cee toog.
Bi ma fi gëjee ak léegi semaine la toll, ñu ngi koy defaraat, macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu, ñu ngi ci ay liggéey. Maanaam ñu ngi sant Yàlla. Ma xamal gars yi ne pettaaw amul Moussa, amul ndey, amul faatu.
Macha Allah.
Nañ bàyyi xaalis bi ñuy yàq. Nañ ragal Yàlla, delloo suñu bopp si borom, te xam ne xaalis bi neex na, waaye bis dina ñëw dinañ laloo suñu loxo ndeyjoor. Nit ki loo koy wax na ko leer. Loo koy wax na ko leer. Man lii sama pettaaw amul béjjën, amul laar, amul dara, naturel bi nii. Moo tax ma am te ñaata at maa ngi fi.
Macha Allah.
Ñaata at, yal na yokk, ñaata at maa ngi fi.
Macha Allah.
Bu làmb xewee dañ naan Selbé Ndom.
Bu làmb xewee xel yëpp ci dem Selbé.
Benn Selbé Ndom dong moo fi ñëw ñemee taxaw ne waxoon na ne Ousmane Sonko du nekk président. Benn Selbé rek moo ko fi taxawoon wax, waaye ñëpp, même journaliste yi, maam Ale nga xam ne c'est waa seen buzz. Ñoom ñi nga xam ne ay patriote dëgg lañu. Maam Ale, ñoom am. Ñoom kii nu mu tuddati, ñoom congaan. Ñoom ñëpp tey damay tudd seen tur, ay vrai patriote lañu. Dañoo dem ba xam ñi nga xam ne ñooy jox Ousmane Sonko oto. Tubaari kàlla xuus ci biir, doon vrai patriote di xeex ci biir te bëggu ñoo feeñ parce que journaliste lañu. Tey mën naa leen a feeñal. Ñoom ñëpp dañoo waxoon Ousmane Sonko mooy nekk président. El Hadj maa ngi ko nuyu au passage. Mais li Yàlla maye, ku Yàlla may bokkut ak ku Yàlla mayul.
Macha Allah.
Tanduuma li may def, suñu borom seeda nañ ko. Billahi wallahi tallahi, sama ndigg li amul benn téere. Sama kër gi, El Hadj, gisoo fi benn téere. Yàllay kese laa.
Macha Allah.
Nii naan yàllay kese, Selbé mooy yàllay kese.
Macha Allah.
Parce que li may def dama ko man. Du ma nekk ci internet bi di xotteeku saa su ne. Déedéet, man loolu taxumaa jóg. Parce que li may def dama ko man.
Macha Allah.
Xam ko. Nekkal fu la neex ci àddina bi. Bu ma la seetalee doo wax déedéet. Loolu su ndimbalu suñu borom la. Lépp lu ma am rek seetama ko may. Du président bu fi nekkoon. Du Ablaye Wade. Ablaye Wade.
Bokk nga, yow yaa bokk nga ci, maanaam bu dee am na, bu dee mës na am sax, maanaam seetkat bu président recevoir mu taxaw jàkkaaroom mu wax ko dëgg ne ko da ngay wàcc. Te la nga waxoon noonu la demee.
Man mii la. Ablaye Wade moo ma recevoir 0 heure. Gis nga ci digg bi, ci buntu digg bi. Foofu la président di nekk. Bunt palais bi ci bu mag bi. Buntu bu mag bi du côté boobu de, am na beneen buntu bu ndaw.
Waaw.
Foofu ngay jaar, foofu la président dugg. Foofu la nekk. Man foofu lañ ma recevoir. Ablaye Wade, dama ne ko ñaanu ma la dërëm. Ma ne ko man taalibi Sëñ Tuubaa la, waaye fii da nga fiy génn. Mu ne ma ah, lu tax? Ci laa ko ne moom laa gis. Ku fiy toog, ma ne ko Macky Sall taxaw na fii sa buntu ba, daaje buntu bi, taxaw croiser les bras di xool. Te photo Macky Sall yu mujj yëpp dafa croiser les bras. Te gisantew maa ngi moom.
Bëri na ci de, bëri na ci.
2009 laa ko gëjoon gis ne ko tu seras le quatrième président de la République.
Macha Allah.
Combat Balla Gaye ak keneen kam doon bëreel, man maa ne wetu nangam. Tyson maa ne kanam gi day taq suuf. Tapha Tine Bombardier, man maa ne deret dina tuuru, deret ju bëri.
Elton ba nga naan deret ji dina bëri, boobu seetkat du génn ci internet di wax.
Boobu seetkat benn benn nekk fi, moo tax barke bee ñëw rek.
Macha Allah.
Moo tax may ñaan ñëpp ñëw. Ñëpp ñëpp na seetkat yi ëpp, maanaam sëriñ si. Ñuy seet Yàlla rek. Mais loolu moom maa ko fi njëkk a def, kenn ñemewuloon a wax. Lii mooy war a am. Ba Balla Gaye daanee mbër ma. Am na ñu bëri ñoo wax ne ñu ne kii du nit, nit laa. Yàlla moom ma may rek mu naturel. Yaram bu tàngee su ma la xoolee rek, wallahi alazim, Wax la loo xam ne du dañ. Waaw, sunu borom moo ma may naturellement. Waaw.
Macha Allah, talaata ba loolu am na solo. Seet moom maanaam du ma wax Sénégal, waaye peut-être àdduna war nit këpp la ñuy wax li ñu ciy def. Macha Allah, gisaguñ kenn maanaam koo xamante ni def na ko ci Sénégal nag. Comme ni mu ko waxee sànq, dafa gaaw a fàtte, surtout boo nekkee koo xamante ni macha Allah da ngaa nekk ci yoon. Faaw ñu lay sànni xeer di la fexeel ak jëme noonu, waaye li nga xamante ni def ko fi ci wàllum seet moom, maanaam kenn du ko doonul, kenn di laam-laam wala kenn
Amul, amu fi, amu fi. Wax dëgg Yàlla, merew ma kenn, bañu ma kenn, waaye seetkat bu mel ni Selbé Ndom, wax dëgg Yàlla, benn la fi ci àdduna bi. Billahi wallahi tallahi, Yàlla bu ma gisee teg Seydina Muhammad, Sénégal maa fi dàq seet. Parce que yenn saa yi nga dégg ay wax waaye doo tontu. Ndax ba may seet amu ful seetkat. Man Koromaak Fay laa fi fekk muy def ay magie, bu toogee di yëy ay xottu butéel. Waaw, kooku c'est mon frère, kooku moom fi laa ko fekk. Waaw, ndax doomu séeréer la, man may doomu séeréer. C'est pas parce que ne doomu séeréer rek dama koy faral. Koromaak Fay laa fekk ñu koy invité plateau, muy yëy ay xottu butéel. Man loolu laa fekk Koromaak di def. Waaye bisub nangam bii, weer wii di ñëw, lii mooy am, benn sel bi moo ko fi def. Billahi wallahi tallahi, amu fi. Ñeneen ñi mën nañoo wax combat bi, waaye duñu wax nu muy demee. Man kese, man cundum kort rek dong maay taxaw ma ne diw mooy daal. Gis naa diw def nangam.
Keroog ba ngay wax naan Macky Sall deuxième mandat bi aussi tamit, loolu kenn kii.
Serigne Touba laa gis mu dugg fii sama saal, toog ferankulaayu, jël nii càmmooñam la jàppee mbaxane Macky Sall. Benn seetkat bii Selbé Ndom, man dong maa fi ñemee wax ne le 28 septembre 1989, mu nekk alxames, laa gis Jibril alayhi salaam. Benn Selbé Ndom maa fi taxaw waat ci billahi wallahi tallahi, Cheikh Ahmada Tijane ñëw na seet si ma sama loxo bi, Cheikh Ahmada Tijane nuyu na ko. Billahi wallahi tallahi, Cheikh Omar Foutiyou nuyu na ma. Maam Limaamul Mahdi yu bañ ma bëggee tëj moo ma sawe, moom ak sëñ Touba ak sëñ Mansour Sy. Sëñ Mansour Sy moo xotti kayit gi te boobu fekk na mu ñibbi barsax. Sëñ Saliou bu muy dem 8 mois avant, xam naa ne dem na. Sëñ Mansour Sy, damaa dem principal di ko laaj Pape Tall, maa ngi ko nuyu au passage. Principal ndekete yóbbu nañ ko fa ba pare, génn ko yóbbu ko France. Mu ne ma yow doo nit, génn yóbbu nañ ko fan yi, def nañ liñ man. Sëriñ Baara, dem naa Touba, ñu ne sëñ bi nelaw na, dañ koo def nangam. Ma ne leen ba ma dugg jumaa ji, jóge Daaru Minam, billahi wallahi tallaahi, daal di dem ca jumaa ja toog ne leen jóge gu fi de, xanaa beneen. Ñëw naa fii ñibbi si Dakar ba mu am lu mat une semaine, dañ maa dóor ne ma dem na. Ma jóg daal di taal télé bi, ñu ne hommage à sëñ Baara, nelaw na. Xam-xam lu ma Yàlla may la. Jigéenu wérul nga xam ne ba mu tëdd ak borom këram. Buun am naa fa ay doom yu bari yoo xam ne balaa ñoo juddu laa leen ne lii ngeen tudde ba dafa jox di joxe ay tur.
Macha Allah.
Ñama dëkkaloon. Jaay ji ëmb na, ma ne jëkkër ji doom bu góor la jul, danga ko tudde Mouhamed wala Serigne Touba mu tudde ko Mouhamed. Lu leer laa yor.
Macha Allah.
Man dama naqari deret, du may waxantu. Moo tax lu waay wax du ma la topp, damay xam la ma xam ne pat. Fii ku fi mën a seet xam naa ko, ku fi mënta seet xam naa ko, kuy dóor pour bëgg xaalis xam naa ko.
Macha Allah.
Yenn saa nit def ma manière da ngay xam ne kii day dóor. Gis nga àll bu la dikkalee, àll mi ngi nekk ci yaramu jaami Yàlla.
Macha Allah.
Du lay xëcc. Soo waree wax da ngay wax, soo warta wax doo wax. Avant koor ga laa gëj a wax.
Macha Allah.
Avant koor ga laa gëjoon a wax ba keroog. Waaw, su ma warul wax rek du ma wax.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, tracé ba loolu am na solo, mais foofu la ñuy duggee ci siise waxtaan bi directement. Dimanche bi passé, su ma juumul, comme lamb amoon yoo xamante ni lamb ju mag a mag la. Waa structure bu mag boobu di Gaston Production organisé woon ko, mu doxoon ci ki nga xamante ni moo di Prince, di xale boo xamante ni phénomène lamb la. Doon bëre ki nga xamante ni mooy Modou Anta. Macha Allah, Yàlla dogal Prince daf koy daan. Mais après combat bi nag, coow lu bari judd. Ñuy wax kan am ñu génn di wax ba ñu gis sax benn frère Modou Anta génn wax ne Prince dafa def ay mbir yoo xamante ni ay sacrifice yoo xamante ni maanaam ba ay am ay nit ñu si ñoo xam dañ see bëgguma àgg ci kàddu yi carrément, ba am ay nit ñu si jotaleer comme ni ñu ko mën a waxee. Naka nga gisee làmb ak mystique ba saabu làmb amee rek, maanaam xelu ñi nga xamante ni ñoo jege mbëri, seen xelu waajur yi du dal?
Waa, xam nga làmb moom dafa ànd ak mystique. Loolu yàgg na. Mbay Géey ba muy bëri, Duubal Lees ju bëri, maam góor gi Njaay di bëri, ñun ñuy woyantu woyu maam góor gi Njaay, ñoom it amoon nañu lu ñuy laal. Mais làmb ji, xam nga làmb dafa ànd ak jinne. Te maanaam mbër ma war naa ut muslaay. Stade bi ñuy bëree war naa am ay muslaay. Kuy tëgg làmb Préparé, def say mystique, def say muslaay ci làmb ji, def ci galaas, Yàlla wicc ci ndox mu sedd guy. Mais Prince mbër la, maa ngi ko nuyu au passage. Modou Anta tam mbër la, nañu xam ne Modou Anta amoon na fi jamono. Xëy na léegi affaire am wàcc na rek. Mbër day saay day xew, loolu moom day am. Prince dafa xew rek, nekk xale bu am jom, bu mën a bëri te am fit. Modou Anta kenn mësu koo dóor. Moo tax bi ma gisee dóor yi, man damaa tëdd, ñu ne ma Modou Anta. Billahi wallahi tallahi, su ma neexoon dama ciy prédire Modou Anta. Waxuñu Prince de, dañ ne ma Modou Anta. Billahi wallahi tallahi. Te gis nga après boobu bëri bi amago. Moo tax bi ma gisee ñu def noonu Modou Anta, Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad damaa ree, ma ne kon lii da moo taxoon ñu naan ay Modou Anta. Même Sa Thiès ak Zarko gis naa ko.
Laa ilaha illallah.
Billahi wallahi tallahi. Te bu doon suba suba ma ne diw mooy daan.
Tra doo ñamal ci combat boobu.
Déedéet, làmb ji doy waar a ngi noonu.
Ndax làmb ji xeex ba dina bëri.
Làmb ji mën nañoo wax ne diw de daan na, waaye déedéet daan amul, nangam nangam.
Nan kan mooy daan?
Kenn laa ci gis mu yore ñaari weñ taxaw.
Rakku mbër mi la wala?
Déedéet, du ma wax rakku mbër mi la wala Zarko la. Ndax maanaam làmb ji ñëwagul, man du ma yàq làmb kenn.
Laa ilaha.
Nga loolu baaxul, mais moom wure wa dem na këng, bu demal ba ci kanam mu soppeeku. Billahi wallahi tallahi, Yàlla bu ma gisanteeg rasulillahi, Yàlla bu ma dugg àjjana. Sunu borom war na ma làmb jooju.
Laa ilaha illa.
Waaw, sunu borom moom àdduna bi xam nañ Selbé.
Tracé bi ndax dëppati làmb day loolu day faral di am ci ay combat. Nga jokk ba si yàgg ñu dëppal ñi sa
Non, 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 xam nga dëppal ci dañ ko fay waxoon, mais dëppal ci làmb amut. Dëppal ci làmb amul. Gis nga Yàlla lu mu ne kun. Xoolal boo jël ay conteneur garab yi saafara it dañ lay daan. Waaw, Yàlla mooy maye loolu. Yàlla moo may loolu. Nee naa la ku mën a xool jigéenu wér biiram, ne ko nangam ngay jur, te bu juddoo mu doon loolu. Ah, tubaarikàlla.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, lu ma Yàlla may la, te ñemewu maa tiitaru sax wala ma bew. Ñemewuma ko.
Macha Allah, Tra Selbé loolu am na solo. Mais aussi ba tey ci actualité làmb lañuy desandi ba tey, ñu gis benn jigéen boo xamante ni macha Allah, suñu confrère la, parce que si télé la nekk, muy Albourakh TV, muy pël bu rafet. Maman, su ma jumul war nga koo xam ne xanaa.
Waaw, pël bu rafet dégg naa ko.
Waaw, macha Allah, mu def benn émission barki Demba Ndiaye. Ku ne xam na ne nag moom dafa doon koo xamante ni maanaam dafa dem ba mujjee dépassé employé ak patron ak moom ak digganteem ki nga xamante ni moo di Baye Ndiaye ak Abdou Aziz Ndiaye, parce que à chaque fois day génn di def ay seede yu rafet si ñoom. Macha Allah. Mu keroog mu toog si plateau en direct annoncé que ne dafa maanaam day quitté Albourakh ba pare ba wax ne ba tudd ay affaire sëriñ ak ay maraboutage yoo xaw na ko ci tuddaale. Naka nga gisee boobu lay sorti?
Xam nga Baye Ndiaye, Khoudia Diop yaayam. Aziz Ndiaye, Khoudia Diop yaayam. Baye Ale Ndiaye mooy seen baay. Foofu lu bon nekku xëy na nag Yàlla may na leen tur. Mais amuñu temps. Wax dëgg Yàlla xaw ma loolu. Ndax dañoo jël pël bu rafet. Man su ma doon moom dara mënta tax ma bàyyi ba ma gis lu ma Baye Ndiaye def. Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye moo nekk ci ginnaawam. Iliman Lam moo nekk ci ginnaawam. Ak ñeneen ñu ma xamul.
Macha Allah.
Pël bu rafet ak fi ko Baye Ndiaye teg. Xam nga Baye Ndiaye mënoon naa woo Selbé ne ko kaay reporter lamb te woowu ma. Donte kon c'est mon frère. Aziz Ndiaye mënoon na maa woo ne ma ñëwal Alburax, kon ma rukk ko. Seet en direct laay def.
Macha Allah.
Adduna bay woote parce que dama man. Nee naa leen télé bu weddi woo ma en direct, nit woote Amérique wala feneen, ma wax la loo mën a dégg te doo wax déedéet, adduna bi yëpp di ma déglu parce que dama man.
Macha Allah.
Kon nag moom pël bu rafet na arriéraat. Bu fekkente ne sunu borom def na mu am ñu baax ñoo xam ne ñëppay daw di leen yóotu. Woowu ñu Selbé, woowu ñu keneen ak keneen ak keneen, jarul muy annoncé ne day bàyyi nangam ak nangam. Ndax looy jooy rek am na ku ko ne siiw. Man loolu laa koy conseillé. Ñëpp a ko respecté. Te Baye Ndiaye am na fu mu ko yóbbu, Alburax am na fu mu ko yóbbu, events. Lu toll ni journaliste bu jigéen di reporter ay làmb. Ci pël bu rafet laa ko gisee.
Macha Allah.
Kon ma koy encouragé na continuer liggéeyam te xam ne Baye Ndiaye moom tubaarikàlla, Aziz borom xol bu rafet la. Donte kon nag man la gën a yeb Sénégal. Mais c'est mon frère. Ñoom luñ ma def dama koy dékku. Amul problème.
Macha Allah.
Waaw, parce que Yàlla moo ma bëggloo seen papa. Waaw, vraiment mère Khoudia ku baax la. Ku ma bëgg la, ku ma xam la it. Waaw, mais xam nga àdduna moom seytaane Waxul dëgg waaye yàq na xel.
Yàq na xel, dëgg la.
Mais man bëgg naa leen ba pare.
Macha Allah.
Te duma arrière jamais, au plus grand jamais.
Macha Allah.
Duma mës a arrière. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Foo ma fekk rek, même bu ma leen gisul aussi, sama xol a ngi ci ñoom. Parce que dañ daan organiser ay làmb, Ama Baldé ak mbër bi dëkk Tëngéej, Ama Neex.
Ama Neex.
Dem naa seen signature, toog ak seen papa ni.
Macha Allah.
Wëli seen mag mooy seen taaw. Da doon ñëw sama kër buun.
Macha Allah.
C'est ma famille. Bëgguma ku leen laal.
Macha Allah.
Te liñ fiy def, am na ñu bëri ñoo xam ne ay milliardaires a ngi fi, ñoom liñ fiy def kenn def ko fi.
C'est vrai.
Kon ñoom ci lu baax rek la ñuy dox. Xëy na nag tur yi ak yàqkat yi rek ñoo tax bul bu rafet bul bàyyi. Ndax Albourakh Events, tubaarikàlla, yow la xam, yow la miin. Yaa tax ñu ubbi ba ñu ubbee, yaa ci yaa ko feeñal. Kon je t'encourage.
Macha Allah.
Maa ngi lay encouragé bu baax.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi. Mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.